Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabi man wala, wa radiyallahu an ashaabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Yaa himmat cheikhi uhduri lana bi hadal mahdari wal taatifi bi nadratin ta'ti lana bi dafari. Ñu ngi ñëwaat bokki internet yi ci waxtaane Mawlana Cheikh Tidiane ci xasida bi nga xam ne Cheikh Ibrahim moom moo ko taggee. Dégg nga, ñu ngi yemoon ci kam a'azzal imaamu suuqata qawmin kam uzillat bi zulmiha al umaraa'u. Dégg nga, ñaata yoon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yëkkati na koo xamante ne ku suufe woon la, koo xamante ne nit ñi considéré wuñ ko woon, koo xamante ne, dégg nga, nit ñi jàppe wuñ ko woon muy tekki ku dara, waaye mu ñëw yëkkati la, defar la ba nga baax ba àdduna bi yëpp, yaa ngi dégg, topp la. Yaa ngi dégg, loolu Cheikh Tidiane def na ko miraaran. Waaye ñaata yoon tamit kam uzillat bi zulmihal umaraa'u, ñaata yoon, yaa ngi dégg, tooñ na ko moom Cheikh Tidiane ay buur, waaye mu rikki leen tamit, yaa ngi dégg, ba tekkeetuñ dara. Dégg nga, te loolu boo demee, dégg nga, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dégg nga, jàngale na loolu ci moom. Yaa ngi dégg, wax nañ ne Cheikh Ibrahim daan na gis buur yoo xam ne dañ ko daan tooñ, dégg nga, mu ne waaye moom buur bu ko tooñ, dégg nga, du la def dara, boo ko noonooxee nga contre ko du la def dara, fexe boo ko fexeel tamit du la def dara, waaye lim lay ñaanal mooy nga yàgg fi, nga gis moom ni muy avancé ak mbooloo mi mu àndal, yow nga gën di dellu ginnaaw rek di gën a suufe ba faw. Yaa ngi dégg, loolu nag Cheikh Ibrahima jàngale na ko. Ku dem Kaolack, dégg nga, dangay gis koo xamante ne, dégg nga, mus nañoo am jafe-jafe ak moom, nga gis kooku tey ni mu delloo ginnaaw, dégg nga, këram kenn tey kenn dëkkut fa. Yaa ngi dégg, daanaka dara doon nañ ko ci moom ci mbaax, dégg nga, waaye nga gis ne daay man taale bàyyi ñoom ñu ngi gën a yokku, ñu ngi gën a baax, ñu ngi gën a baaxle. Dégg nga, loolu yëpp martabaay wilaayatu moom moo koy def. Dégg nga, nit wilaaya dafa ànd ak martaba, te martaba bi kenn xamut ko. Dégg nga, su fekkente ne nag xamoo degré wilaayatu wala degré martabaay wali Yàlla, na nga moytandiku di tooñ wali Yàlla yi, parce que xamoo ci kan la, ndax ñoom amuñ tampon. Baay nag waxoon na ne su fekkee ne mu ngi leen di jox mandarga, dina wax ne mooy rafetal sa jaamu Yàlla, waaye rafetal sa jikko ak mboolem mbindeef yi, mooy husnul ibadati wa husnul xulqi maa kulli maxluqin. Yaa ngi dégg, loolu ku nekk war na koo jàngatee ci loolu noonu. Seydi Tijaani radiyallahu anhu noonu la ko Yàlla defoon, dafa woyofaloon boppam, nekkoon nit ku lewet, nekkoon koo xam ne dafay dugganteeg nit ñi, di dem ci marché yeeg yépp. Yaa ngi dégg, yàqu dara ci wilaayam, yàqu dara ci li nga xam ne moom la ko Yàlla sédde. Waaye da nga ci gis ñoo xam ne ay borom xam-xam, dégg nga, ñoo xam ne dañ ko doon noonoo, dégg nga, nga gis ay buur yoo xam ne dañ ko doon noonoo, dañ ko doon contre, waaye ñoom ñëpp mujj nañ ñu suufe ci ronam. Yaa ngi dégg, ba tekkeetuñ dara. Dégg nga, waaye nga gis daay man moom mu yëkkatiku ak mboolem ñoñ ñi nga xamante ne ñu ngi àndoon ak moom. Nga gis ci jamonoom koo xam ne tekkiwuloon dara, amuloon dara, yaa ngi dégg, waaye mu def ko wali boo xam ne àdduna bi yëpp mooy seede wilaayam, dégg nga, ci daraja, ci lu mu mën a doon. Dégg nga, te bokk na ci Seydi Ali Harazim Barrada mi nga xam ne moo nekkoon njaatigeem. Xam-xamam soriwul woon, njàngam soriwul woon, wax nañ ne est-ce que yemul woon sax sabbisma rabbika laala, waaye dangay gis ne nekkoon na xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Dangay gis ne Cheikh Tidiane waxoon na ne maa xalaftu siwa Ali Harazim. Yaa ngi dégg, waaye lan moo ko yóbbee loolu? Moom Seydi Ali Harazim, bëgg gim amoon, mbëggeel gim amoon Cheikh Tidiane, ak xitma gim ko xitmaal moom Cheikh Tidiane, ak wàccee gim ko wàcce woon seen kër. Yaa ngi dégg, Yàlla dimbale na ma, dem naa ba kër gi Cheikh Tidiane, gi Seydi Ali Harazim wàcce woon Cheikh Tidiane seen kër, dem naa fa. Dégg nga, loolu mu nekk lu tumaranke. Nga gis fi Seydi Ali Harazim tegoon Cheikh Tidiane ak moom fi mu dëkkoon ci suuf, dégg nga, moom ak yaayam. Dégg nga, loolu yëpp pour lan? Topp sëriñam, yëkkati ko. Wilaaya boobu dem na ba yéegal Seydi Ali Harazim Barrada ci maqaama cër yoo xamante ne mboolem waa Faas, dégg nga, yëkkati woon nañ ko, nanguloon nañ ko wilaayam. Te boo doon xool ci njàngam, day gis ne soriwuloon ci njàng, waaye ki ko defar ba mu mën a mel noonu, dégg nga, mooy sëriñam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon kam kii li Baay wax, kam aazal imaamu suuqata qawmin, yaa ngi dégg, waaye kam uzillat bi zulmiha al umaraa'u, dégg nga, day gis ne loolu lu am la ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, waaye lu am la ci Mawlana Cheikh Ibrahima itam radiyallahu anhu. Baay mu ne kam ataa bil ghayzil mari'i li jadbin, dégg nga, kam suwidat min muxuli al xarqaa'u. Ñaata yoon Seydi Tidiane radiyallahu anhu ñëw na foo xam ne dafa bekkoor, mu wàcce fa niir, niir ba taw fa ba foofu tooy xepp bam naat.
Dégg nga, loolu moo xam ci zahir la. Ci zahir bi mooy foo xam ne bekkoor dafa am, taw gëj na fi am, ñu ñaan loo Cheikh Tidiane mu ñaan niir wàcc foofu noonu taw. Dégg nga, loolu tamit mu ngi ko doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg, yonentu nga xam ne kanamam bi bu téenoon ci asamaan rek nga gis asamaan bi commencé di toq ndox. Dégg nga, te baayam taggee na ko loolu. Dégg nga, wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi thimaalul yataama ismatu lil aramili. Dégg nga, wa abyadu yustasqal ghamaamu, dégg nga, bi wajhihi, mu ne kanam gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leeroon, dafa rafetoon lool. Yaa ngi dégg, yustasqal ghamaamu, niir yi dañ doon taw, dañ doon wàccee ndox. Dégg nga, bi wajhihi, ci kanamam boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne simaalal yataama, moom moo nekkoon wéeruwaayu jirim yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wéeruwaayu jirim yi moom la woon. Dégg nga, noonu la Cheikh Tidiane itam meloon. Mbootu yonentu la donn. Loolu moo tax waxtu nekk fu mu dem foofu dafay naat, fu mu dem foofu dafay dund, fu mu dem dafay xettali ñu tumuranke, fu mu dem dafay dimbale ñu ñàkk, fu mu dem dafay yëkkati ñu suufee, fu mu dem, dégg nga, noonu lay defaree. Dégg nga, loolu la Baay di wax ne kam ataabil ghayzil marii bi jat bi li jatbin, ñaata yoon indi na niir boo xam ne mu fekk na ci bekkoor, foo xam ne bekkoor a fa nekk, niir ba taw fa ba foofu te xeb. Yaa ngi dégg, xéwal am fa. Suwidat min muxulil xarqaau, ñaata yoon def na sangal na, def na sang koo xamante ne yaakaaroon nañ ne borom sagar la, du mës a yëkkatiku, jomboon na ci sax mu yëkkatiku, waaye Cheikh Tidiane yëkkatiku ba mu nekk sang. Ñaata yoon defal na ko ay nit. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Dégg nga, taxziru nazra, daan na bëri lu xeebu. Dégg nga, daan na bëri lu xeebu. Xam nga loolu wax naa la ko sànq ci suñu njëlbéen waxtaan ci Seydi Ahmad Dadouche. Seydi Ahmad Dadouche ba ko Cheikh Tidiane bëggee xettali ci problème bi, jafe-jafe bi mu amoon, Cheikh Tidiane dafa yëkkati benn xeer jox ko, ne ko demal nga dugal ko ci biir saako bi, dégg nga, nga nattal leen seen dugub. Mu jël xeer bi dugal ci biir saako bi di natt dugub ba ñoom ñëpp mu nattal leen dugub ba mu fees. Yaa ngi dégg, te terewul dugub bi, xeer bi fa mu dugaloon xeer bi ci saako boobu, dugub bi bougé wut sax, muy gën a fees rek. Dégg nga, loolu mu mel ni karaama la, dégg nga, ci Seydi, ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, waaye mu'jiza la woon tamit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyil xel keroog ba yonentu di wax ne Salmaan jotal sa bopp, Salmaan jotal sa bopp. Mu ne ko nu may jotee sama bopp? Mu ne ko dañ maa laaj or bu bëri, nangam ci kilo or, te man aw ma fu ma ko fayee. Yonent bi ne ku fi am nen demal nga indil ma ko, ku fi am tuuti or indil ma ko. Mu jël or bi def ko ci, dégg nga, Salmaan ci or boobu, ci nen boobu la doon génne or bi, di peser, di peser, di peser ba kilo yañ ko laajoon ci or mu peser ko ba mu mat. Dégg nga, Salmaan mu ne bi may dem ak bi may dellu si xaw ma fan la ci nen bi gënoon a diis ci or, ci bëriwaayu or. Yaa ngi dégg, kon loolu, dégg nga, mbóot la boo xam ne Cheikh Tidiane yi doon na ko ci maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wilaaya la bu Cheikh Tidiane doon ne ci maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu'jiza la woon ci yonent bi, waaye karaama la ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax, dégg nga, taxziru nazra lamsatu Cheikhi Amri, maanaam daf daan bëril, taxziru daf daan bëril a nazra, lu tuuti, lu néew, lu xeebu, Cheikh Tidiane daf ko daan bëril. Loolu ñëw na itam ci taarix ci diggante Jaabir ak yonantu. Yonantu dem na xare ñibbisi, mu ne Jaabir invité ko añ, ne ko am naa as mbay, dama mébétoon soo demee xare ba gañe xare, boo ñibbisee ma defal la feet ci mbay bii. Dégg nga, radiyallahu anhu. Nga gis ne sallallahu alayhi wa sallam kon, waaye radiyallahu anhu ci Jaabir, nga gis ne yonent bi ne ko dinaa woo xare Yàlla bi yëpp ñu ñëw. Ah, mu nekk lu yéeme, béy bu ndaw naka la ko xare Yàlla bi yëpp di lekkee, xajuñ ci. Waaye yonent bi ne ko bàyyil ba ma ñëw nga door a rey sa béy bi. Bi mu ñëwee, dégg nga, ci la ñu rey béy bi. Yonent bi jël loxoom bu tedd boobu noonu teg ko ci yàpp bi, ñuy dagg ci yàpp bi di dugal ci cini, di dagg di dugal ci cini, di dagg di dugal ci cini, ba cin yëpp fees. Xare Yàlla bi yëpp lekk nañ ci béy boobu ba yàpp boobu des. Jaabir jël yàpp boobu def ko ay seel. Wax nañ ne dundaan na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay at. Yaa ngi dégg, te yàpp bi jeexut. Yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga loxo yonentu boobu Cheikh Tidiane doon naa na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne taxziru nazra, yaa ngi dégg, dafay bëri lu xeebu.
Lu tuuti loo xam ne daan na fa dem ñu mu nekk lu tuuti, waaye bu fa tegee loxoom rek nga gis mu gën di bëri rek, di gën a barkeel, di gën a yëkkatiku, di gën a dolleeku. Yaa ngi dégg loolu yëpp nag lamsatu cheikh yi, waxtu Cheikh Tidiane laalee dara ci loxoom bi, bu laalee dara rek day gis ne loolu bu xeebu woon dafay màgg, dafay barkeel, dafay yëkkatiku di dem. Bàyyi mu ne amri, maa ngi gëñ loolu ci sama dundu gi. Cheikh Tidiane noonu la meloon. Mu ne tilka kaffu, boobu lex, boobu loxo, boobu tënk Cheikh Tidiane boobu, fii haali naasi nekkal na, nekk na ñeel nit ñi shifaa u wéruwaay. Nit ñi ci loxo boobu lañ doon wéree. Ku feebar boo ñëwee rek Cheikh Tidiane bu la texee loxoom boobu bu tedd boobu noonu, yaa ngi dégg nga wér. Ku ñëw di ñaanlu, Cheikh Tidiane bu la ñaanalee ci loxoom boobu noonu, yaa ngi dégg sa xaaju faju. Ku ñëw ci Cheikh Tidiane yi am bekkoor, bu la tegee loxoom boobu noonu rek nga naat, dégg nga, radiyallahu anhu. Kon yàgg naa defar, yaa ngi dégg, jaamu Yàlla yoo xamante ne ñu tumaranke woon lañ. Su ko defee ñu ngi tënkaat fii, dégg nga, darsu tey bi, incha Allah ba beneen yoon, dégg nga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri wa miqdaaril azim.